Waa lettre bi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu moo ko bind jëme ko ci Sayid Alioune Cissé pour mu ñaax taalibe yi ci ñu liggéeyal ko moom Mawlana Cheikh Ibrahim, ñu defal ko xidma. Nii la lettre bi tëdde nag. Baay def ko wax ne waqum, taxawal yow Seydi Alioune Cissé, ala saaqil jiddi, ci tànku góor góorlu, maanaam ci taxawal ci góorgóorlu lool, fi xidmatil basatini, ci liggéey tool yi, awil xatabi, wala ci liggéey taxan matt mi. Te wa nashiti, na nga ñaaxal ahbaaba, sopp yi, na nga leen ñaax, nga sawarloo leen fi xidmatina, ci ñu liggéeyal ñu ñun bàyyi. Ndax walaysa, nekkul maqsuuduna, suñ jubluwaay, fi zalika, ci ñu liggéeyal ñu, suñu jubluwaay ci loolu nekkul nafa anfusina, pour njëriñ suñu bopp, walakin na nafa, waaye njëriñ bi ci nekk, aidun, dafay dellu, ilayhim, ci ñoom ñiy liggéey. Bàyyi def annonce mu ne wala karamata, amul benn teraanga, akbaru, bu gën a rëy, minal xidmati, lii ci liggéeyal ma man bàyyi. Ci kan? Mu ne fii xaq, ci xaq ki nga xam ne man ki nga xam ne laxoo ñeel na ko basiratun, gis-gisu xol, kooku xam na ne amul teraanga bu gën a rëy liggéeyal ma man bàyyi. Bàyyi mu ne walakin Allaha, wante Yàlla, satara zalika, nëbbana loolu, li tatafaadala, ngir mu ëppalante, gënalante, al ansi baawu cër yi. Ki nga xam ne xam na ko muy liggéey di am lu rëy a rëy rëy, ki ko xamul nag xolam bi ras rek mu nekk foofu du am dara. Bàyyi mu ne wa sawfa yandamu, dana rëccu, xal set naa rëccu, man xasara, képp koo xam ne dafa gàtteel ñu fi xaqi naa, ci suñu xaq ñun bàyyi. Ku gàtteel ñu ci suñu xaq mooy ñi nga xam ne duñ def xidma, duñu tudd bàyyi lu bari, duñu jàng ay leetaram, duñu jàng ay woyam ak yeneen yu ni mel yépp. Mooy wa sawfa yandamu, xal set naa rëccu, man xasara, képp koo xam ne gàtteel ñu fi xaq naa ci suñu xaq ñun bàyyi. Kañ lay rëccu? Mu ne xiina yabdu, ci jamono bi nga xam ne dana feeñ, annal kulla, lépp, fi qabdati, ci suma ngëb lu nekk man bàyyi. Bu ñu nee bu ñu xam ne lépp pee Yàlla bi suma loxo la nekk, ku gàtteeñ la woon suñu xaq rek dana rëccu. Te wala hawla wala quwwata illa billahi al azimi, ñu ngi muslu Yàlla ci loolu. Bàyyi man wa lees fi haada, nekkul ci lii ma wax nii nag, kalaamu sukrin, waxu mandite, wala gaybatin, nekkul ci tam waxu faddu, taxul ma wax ko. Waaye bal bayil kay lii kalaamu naasihin, waxu ku laa biir la, sadara, wax boo xam ne dafa gongeeku jóge an iznin, ci ndigal, wasalaam.